Mu ne nag dafa des seetaan fan yii paase ci benn télévision. Nee na menn mbër muy wax ni Yàlla daal maa ngi nii mayoo ma dara. Saa may bëri nga may samay morom xañ ma nangam naa la wax ji xaw a rëy ci moom daal. Muy wax loolu daal. Nees koy waxe?
Yàlla na Yàlla yërëm aji wax jooju loolu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te delloosi ko. Bi muy wax naan mayoo ma dara, lim ko may la xamut.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy dem hôpital, ñu dindi seen deret ji, solal leen jeneen, ñu door a dem.
Tey.
Am na ñoo xam ne bu soxlaa tuur ndox, li ñuy tuddee saw, day dem ca hôpital ba ñu defal ko la tax muy saw, mu door ñibbi dem.
Wallaahi. Allahu akbar, allahu akbar.
Am na ñoo xam ne raakol la ñuy añe tey.
Te.
Wuli wuyul.
Am na ñoo xam ne raakol la ñuy añe tey.
Moom la.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Ndeysaan.
Kon bi nga toogee di wax naan Yàlla defaluma dara, lim la defal noonu moom nga xeeb. Oustaz Alioune, xam nga Imam Mbaye Niang?
Waaw, bu baax sax.
MRDS.
Xam naa ko wéy.
Nee na dafa ñëw ci benn hôpital ci hôpitaux yi, gaare otoom. Am ku ne aw allahu akbar, grand fi nga génn nooy na.
Waaw, tëdd.
Ci raxaskati oto yi.
Waaw, ndeysaan.
Nee na waa ji ne ko li la Yàlla defal nga gisul. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man benn rein lay wër di ko wut. Soo ma ko joxoon ma jox la oto bi.
Ndeysaan.
Xale ba ne këpp.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Oh. Ndekete nit bi mu ngi xeeblu.
Waaw.
Oh.
Boo ko xamee da ngay ñee kenn.
Jigéen mas na ma koo wax, ma ne ko santal Yàlla. Fi mu def weeni bëy, boo ko fi bu fi defoon sa ween yi, booy nàmpal ñëpp bokk ci.
Waaw, fu ne nga acc sa tànk ngir nàmpal.
Ci
Yàlla ngand la.
Kon nag Yàlla defaluma dara ëpp nay wax. Yàlla daf maa fàtte ëpp nay wax. Wala lan laa def Yàlla ëpp nay wax. Yàlla xajul ci kenn.
Ndeysaan.
Te ku ne defal na la ba nga doyal sëkk.
Ndeysaan.
Waaw, ku ne defal na la ba nga doyal sëkk, Mbàkke.
Ndeysaan.
Ni ñuy natt yi mu def nag, looloo bokkul.
Allahu
Lam lay defal loolu nga yeyoo. Lim may defal loolu laa yeyoo. Ku ne mi ngi lay defal.
Ndeysaan.
Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan.
Cey.
Pourquoi ngeen may atte ñàkk la?
Te nag sunu borom kat daf ñuy soññi di xool leen li ma def. Wa in ta'uddu ni'matallahi Sadaqa.
laa tuhsuha.
Kon nag nu mbër moomu dellu ginnaaw.
Ndeysaan. Oustaz nag, léeg-léeg ak saalit dana dab nit. Damaa xam ba xam saalit googu nuñ koy tuddee, maanaam tawxiid lay doon wala lan? Ndax itam boo dégloo ni mu waxee sax, xëy na moom du ne Yàlla defaluma dara, waaye maa ngi julli, c'est-à-dire maa ngi woor, sama xol rafet na, waaye yi may wut awma ko. Loolu da nga ciy wax ne ko kon ndax bi ngay jullee ko woor ngir am ndam moo tax wala lan moo tax?
Très bien, moo di
Julli geeg woor fayam du am ndam.
De su fekkee ne Su fekkee ne daan daa gën ci moom, day daan.
Ci làmb, waaw. Waaw.
Bu daanu gënee ci moom, Yàlla day bàyyi ñu daan ko.
Waaw, lii dëgg la.
Mbàkke, wallaahu ya'lam wa ta'lamuun la ta'lamuun.
Wa antum laa ta'lamuun.
La ko jiitu mooy asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Wallaahi.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
wa huwa
Mën naa am nga bëgg a daan, ndekete daan gënul ci yow.
Wallaahi, léeg-léeg nit bëgg lu gënut ci moom.
Daanu gee moo gën ci yow.
Oho.
Yàlla da lay bàyyi ngay daanu rek.
Allahu akbar.
Bu muri woon rido yi nga ne ko naa daanu ba ne ngalañ, ndax daanoo ma gënal li ci ginnaaw.
Dëgg la, xam nga ci bag bi rek maa ngi ci daje ay xale yu ma doon seet si. Ma ne leen na ngeen kontaan ci lépp lu Yàlla def.
Waaw.
Waaw, lépp lu Yàlla def, na ngeen ci kontaan.
Ndeysaan.
Parce que bari na ku dara te loola gënul ci yow.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bari na ku ñàkk dara fekk loola nga ñàkk moom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Jël delul jooy.
Est-ce que Torkal.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Fi ngeen dugg baax na. Xam naa moom da ci am wàllam, waaye ku ciy déglu rek am nga ci wàll.
Incha Allah.
Ndax léeg-léeg nit ne lu ma Yàlla def, wala lan laa def Yàlla, te fekk yow it am nga ci wàll.
Te nag communication, tubaab da ko fonk. Mais boo toog nekkatee homme public ci yu demee noonu, di am koy communiquer wala koy diisal dafay baax.
Da ci baax loolu, macha Allah.
Waaw, ndax mbër yi léeg-léeg ñu toog ci plateau, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yoon sa sant sama ñaari waajur. Xam nga léegi sax ñëpp ko wax léegi.
Waaw. Lu baax la.
Donc ñoom tam bu ñu xeeb seen bopp.
Lu baax la. Mohamed Ndaw ko fi indi woon.
Waaw.
Sant sama sëriñ Cheikh al Islam ak Ibrahima Niass, loolu la ci daan dolli moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yokk wér.
Allahumma amiin.
Macha Allah.